Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall da lay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Di bàyyi xel Sénégal Buzz 221, ñu ngi fi nga xam si ni moom mooy Géejawaay, seet si nag koo xam si ni macha Allah, miin ngeen ko bu baax a baax ci réseaux sociaux yi, muy koo xam si ni waaw, macha Allah daal, Sëñ Saliou Daaru Salaam, muy bokk si njabootu Sëriñ Béthio. Ñu fas yéene seq mu waxtaan, ndax moom yaakaar naa ne chef religieux la, waaye actualité bi moom lépp lay commentaire, ndax maanaam moom amul frontière, sans frontière. Ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñooy suivre Sénégal Buzz 221.com.
Waaw, jërëjëfaat Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Mbokki réew mi, mbokki diaspora bi, fu Sénégalais nekk, maa ngi lay ziar, di am mbégte lool ci Sénégal Buzz, di leen ziyaare si ñëw gi ngeen ñëw Géejawaay fekk ma fi, bëgg a partager ak man li xew si réew mi. Muy mu doon lu ma neex seen teewaay, doon lu ma dugg lool, ndax ñun dañuy citoyen, bokk si réew mi, juddoo si réew mi, yaroo si réew mi, ba toll fii ñu toll. Kon fi réew mi toll, bu ngeen fi ñëwee di ma laaj seen xalaat, mbégte rek la may jural. Ba tax na maa ngi leen di sant, di leen gërëm seen teewaay.
Fi ñu ko tàmbalee actualité bi mooy li passé le 2 juin bi passé, ñu gis réew mi jaxasoo, yëngu ba ñëpp nekkoon si njàqare, suñu borom def sutura. Noo jàngatee loolu?
Ni ma ko jàngatee mooy jàngat bu rëy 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 rëy. Yàlla sunu borom daa sàkk lu ne, waaye dana mbooleem li ma sàkk, doomu aadama ma si gënal. Te réew mii di Sénégal day réewum mbég, day réewum xéewal, ndax ñu baax ñii rekk fi tëdd. Wax dëgg Yàlla, muy réew moo xam ne coow li mën naa bari lool, waaye jàmm rekk si mucc. Te jàmm jooju, mbooleem kuy sénégalais ak fu waay mën a nekk, soxla woon nga ko ci réew mi. Mu mel ni bi yëf yi amee, réew mi xawoon naa metti. Loolee day wone rek ni réew mi moom jàmm rek a fi xaj. Kon bu ñu doxee ba Yàlla dogal jàmm ñëwaat ci Sénégal, mbégte la ñuy jural, mbég moo xam ne amul fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ndax mel na ni bi yëf yi amee, coow li bari na, sénégalais yi tiit nañu, mu mel ni lu baree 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 bari dafa wàññi ko woon Sénégal, ba ñu xalaatoon ko lool. Waaye buñ demee ba Serigne Touba def, sunu borom def jàmm dikkaat, xéewal gi demee nii mu demee, du ñu def lenn lu dul di sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Mais liñ ci yàqule loo xam si sunu alal la ci ay affaire, liñ ci yàqule ci matériel bëri na. Noo jàngatee yàqu-yàqu
Yàqu-yàqule bi bari na, ndax wax dëgg Yàlla, nit koo xam ne daa am alalam, ibbi palaasam, jënd ay bagaasam, def fa, toog fa di jaay ngir lan? Dundal ak njabootam, dimbali fi ñi néew doole, nga ñëw fekk sa palaas ñu jël lépp, bàyyiwuñu la dara, neexul si mim réew. Tooñ nag baaxul. Mbir bu amee, am na loo xam ne warul kenn. Képp koo xam ne mel na ni loolee mu doon lu metti lool, ndax dafa am loo xam ne tas yaakaar la ak lu mën a am la nit ka moom war nañ ko faa bàyyil te bañ koo laal, ndax kookee day Xamoo fan la jële xaalisam ba ibbi palaasam, jënd ay bagaas ngir lan? Saa bu xëyee rek liggéeyi fa ngir mën a dimbali boppam, dimbali njabootam. Kon bu ñëwee fekk ñu buub lépp, loolu bokkul si loo xam ne wax dëgg Yàlla maa ngi koy rafetlu wuma ko. Loolu daal wax dëgg Yàlla tiis na ma te metti na ma lool nag, ndax wax dëgg Yàlla loolu du lu kenn mën a xam. Yu fi daal noonu la demee.
Ñu gis ne dialogue bi jàll na fi, parce que comme da ngaa gëj a génn nag, yow buñ la wooyee nga ne yaa ngi Touba, yaa ngi fii Daara jaak fu nekk, ah moo tax booba léegi mënuñ laa, mais comme tey am na, donc dañu bëgg ñu résumer lépp ci lu gàtt rek. Dialogue bi gis nga ko, bi président war a dialogue bi ñi dem, noo ko jàngate dialogue bi?
Dialogue bi am na solo, ndax bu ma juumul manifestation yi fi njëkk am muy problème mu Sonko bu njëkk ba, mel na ni yëkkati woon naa kàddu gi ci benn chute buñ ma dalaloon. Ndax réew bu ñu demee ba réew mi jaxasoo, faaw rek ki jiite réew mi woote dialogue ngir nu waxtaane réew mi. Ndax olof nee na réeroo amul, ñàkk a waxtaan am, te jàpp naa ne bu nu waxtaanee rek mën a juboo. Kon dialogue bi Macky Sall woote am na solo sim réew, ndax am réew boo demee ba ñépp tiit, no fal la ngay président, nga xam ne baat bi yow yaa ko yor, loo wax la ñuy jëf. Kon war na mbooleem ñi nga siqal làng gi, mooy kilifa diine, kilifa aada ak ku mën a doon, ñëw ñu toog mën a waxtaan nan la ñu war a doxalee Sénégal ak li fi jot a am, ñu xool niñ koy péncoo, waxtaane ko ba jàmm am. Kon dialogue bi maa ngi koy rafetlu, am na solo lool, ndax biñ dialoguee ak léegi gis nañu réew mi ah liñ fi bëggoon mel na ni kenn ku nekk mi ngi siy teg sa bët, mooy lan? Mooy jàmm ci. Kon dialogue bi daal maas bu ma la bëggee wax, mel na ni dialogue bi daal am na solo.
Ok, dafa mel ni dialogue bi li ci gën a am solo, yaakaar naa loo xam ñëpp bëggoon nañ ko, ñaari grand serigne Dakar yi ci lañ joxante loxo ci dialogue boobu noonu.
Waaw, dialogue bi sax mel na ni seetaanuma lépp, ndax xëy na jot gi duñu ko may ba nuy joxante loxo, seetaanuma ko. Waaye nit ku naan asadu an laa ilaha illallah, asadu anna Muhammad rasulullahi, ndax ñun si Yàlla lañ jóge, si Yàlla la ñuy dellu, te ay doomu aadama lañ, te kenn ku nekk rek li nga yéene sa bopp war nga ko yéene sa moroom. Te ñaar ñu dëkk rek saa su ne rek bu ñu xëyee, ndax àq dafa sew, nit mën nga koo def lu ndaw ndeke ne ameel nga ko àq. Saa su ne rek war nañ ne ah baal ma àq. Soxna si ngay tëddal rek, saa boo xëyee rek war nga ne ko ah maa ngi baalu àq, lu ma xam ak lu ma xamul. Kon seen joxante loxo boobu seetaanuma ko, dégg naa nag ñu koy wax, am na solo lool. Noonu la demee.
Waa gëmal dóor nag loo ci wax?
Ah.
Ñu ne ko gëmal dóor, président gëmal dóor.
Gëmal dóor du ma si wax, ndax li tax man dafa am fu ma yem, du ma tooñ. Waaye réew mi daal ku fi wax bu yeboo nga wax fi jàmm, ku fiy def nga def fi jàmm, ndax réew mi benn bopp la, ñoo ko bokk. Kilifa aada, kilifa diine, kenn ku nekk war nay wax jàmm, war nay wax salaam, tey boole xool lu mu boolee doomu aadama yi nu ànd te Yàlla rek a tax. Foofu laa fi taxaw.
Coowal troisième mandat nekkoon actualité boobu ba léegi, ba tax na yu bëri yu am Sénégal, parce que bokk na li ko gën a andi. Ñu xëy président def déclaration ne élection yi di ñëw bokkut. Noo jàngatee loolu?
Ni ma ko jàngate mooy président def na lu rafet, loolu day wane rek ak ngor, ndax Macky Sall li mu def rafet na, te mbooleem sénégalais ak ku dul sénégalais kumpa ga nga amoon da ngaa mbetteel sax, ndax bari nañ si ñoo xam ne jàppoon nañ ni président Macky Sall day def troisième mandat. Kon bu nee lundi dinaa wax la trois, Yàlla dogal mu wax, mel na ni bett nañu bare bare bare. May bég lool si kàddu président bi, ndax ni mu waxee noonu rek la. Waaye foofu mu waxee ñu bari kat jàpp woon ne woon foofu lay waxee, waaye ndokk ba président waxee foofu, ndax président moo njaboote ñépp, dañ koo fal première, Muy 2012, 2019 ñëw, ñu jox ko deuxième mandat. Ah, 2019 mu ne kon ñaari mandat ci la yem. Kon mbirum troisième mandat bëggul woon ku fi wax. Waaw, képp ko am na ñu bari ñoo xam ne biñ fi waxee am nañu problème, waaye président bi wax jotee dafa wax, te na mu waxee daa dëppoog wax dëgg Yàlla li nga xam ne doon nañ ko séentu. Ñu bari xëy na doon nañ ko séentu ba si man mii la ma doon xaar si moom mooy mu bañ a àddu troisième mandat, waaye ndokk ba ko président defee loolu nag ñi ngi koy ameel ak cant. Waaw, ndax li tax mooy ñun réew mi dal rek lañ fi bëgg, ndax réew mi képp ku ko bëgg saa su ne si jàmm rek ngay wax, muy kilifa diine, kilifa aada, foo waay nekk rek, ñun jàmmi réew mi rek moo nu yitteel. Kon foofee président wax, am nañ si mbég lool, ndax wax dëgg Yàlla man moom, wax dëgg Yàlla man dama noppal sama bopp. Man xëccoowuma dara, man li may am sëñ Touba ma koy jox. Fi ma toog Serigne Touba may téye ba keroog may dem. Xëccuwuma dara, di yóotu dara, di yàkkamte dara. Man lu ma am rek dinaa xam ni sëriñ bi moo nu koy defal ñun ñëpp, ndax dañ di ndonga tërbiya. Sëriñ Saliou yaral nu boppam, am nu yare, yaral nu nag si doylu, yare nu ñoon du ñu wax lu dul dëgg. Saa su ne rek yare nañu noo xam ne bu ñu àddoo wax ka koy déglu, bu dee am na tuuti xalaat dina xam li ñu wax, te li ñu wax lépp ak cant rek lay doon. Nii rek la demee.
Ok, léegi ñu jeexalee ko ak benn point rek tëj politique bi. Ëllëgu Ousmane Sonko noo ko gisee?
Ëllëgu Ousmane Sonko xanaa di ko ñaanal, ndax man ñaan rek laa am, ñaan rek laa am. Xanaa di ko ñaanal ki gën ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla samp. Ki gën, ki nga xam ne moom la ñu sunu borom joxoñ ne kii moo gën, ndax Yàllaay fal buur, Yàllaay fal ku ko neex. Jaam bi mën naa kërti kërti di def lu ne, waaye fii ak sunu borom tudd ko kenn mënta fexe ba mu am. Ah, li ñuy ñaan rek mooy képp koo xam ne muy Ousmane Sonko ak ku mën a doon kuy xëccoo réew mi, maa ngi ñaan si barke Serigne Touba bu gënee si Sénégal daal ba Sénégalais yi mën see gis seen bopp, Yàlla na ko Yàlla def. Man awma fu may far, awma fu may folli, man ñëpp laa bëgg, ñëpp laa jàpp te Serigne Touba képp tax. Ki gën si réew mi daal Yàlla na ko Yàlla fal.
Ok, mu ngi noonu Sénégal Buzz 221, ngeen gën a abonné ah ba seen tous cloche notification. Bu ko defee vidéo yi nga xam ne Sénégal Buzz mi ngi ko dugal ngeen mën di si ànd ak ñun bu baax a baax a baax. Léegi nañu ñëw si actualité bi. Actualité bi bokk na ci Pawlish Mbaye takk na soxna, macha Allah. Noo jàngatee mariage wala kii?
Man loolu takk soxna Pawlish Mbaye, man yooyu du ma si dugg maas, ndax xamaluma ko dara. Man li ma xam rek laay wax. Man déedéet, man daanaka jot googu sax xëy na peut-être awma ko. Waaye nit nag wax dëgg Yàlla booy dem bay takk soxna say waajur war nañ koo yëg. Seetaanuma ko nag, daa am fu ma yem, foofu rek doy naa yem. May soññiwaat rek.
Bi amee papaam bi nga xam ne moo ko jur génn wax ne moom yëgul xew bi ak yu mel noonu, woowuñ ko, defuñ ko dara. Yow noo jàngatee loolu?
Maas mel na ne loolu yow yaa ko xam, man yëguma ko, man xawma ko. Te dama naan saa su ne rek ma la koy wax, lu may dugg ak lu may wax day leer. Duma wax mukk loo xam ne ku ko dégg na cam, ndax jàpp naa ne daa am nu ma Serigne Saliou yare ba bëgguma tooñ. Fi ma si yem rek mooy soxna moom boo demee ba di ko jël sa waajur yëg ko day gën, ndax loolu mooy sëy bu barkeel, te it ci la xéewal di amee, ci la lépp di amee. Noonu daal la demee.
Ok, léegi kon ñu tëj bunt boobu ñëw ci beneen actualité bi, muy sa rakk koo xam si yéen a bokk nekk ci cant gi, muy Omaro mu Cheikh Béthio. Gis nga sortie bi mujjee def.
Omaro mu Cheikh Béthio maa ngi koy nuyu, sama xarit la, ndax ñoo bokk Cheikh Béthio, ñoo bokk Cheikh Béthio, dañ daan demalante dikkalante. Ba tax na maa ngi dégg loolu, mel na ni sax téléphone Caam laa ko gisee léegi.
Mooy sorte yooyu muy def. Moom nag xëy na loolu mooy li nga xam ne moom lay def te mooy bëgg-bëggam. Man nag li samay bëgg-bëgg mooy man dafa am fu may tàmbalee waaye am fu may yem. Doo ma fekk mukk fuñ may xeebe, du ma def mukk loo xam ne ku ko dégg na cam. Moom daal loolu mu def moom la engagé. Xam naa ni man lu ma sa wax tooñ ko foofu rek doy naa yem. Wasalaam.
Xam nga nekk ci cant ba ñëpp xàmmee la fi nga am ci cër ak ñun ñu jékki-jékki gisaat la nga nekk ci beneen wàll, noo jàngatee loolu nag sëñ?
Waaw, ni ma ko jàngatee mooy dafa am loo xam ne nit buñ la xamee ak Cheikh Béthio te ginnaaw Yàlla tey bu nu xamee Omaro sëñ Béthio tax. Kon saa su ne rek damay def loo xam ne ëllëg ku ko dégg mën si békk. Waaye nag nañu ko ñaanal rek te xam ni xëy na sunu borom dana doxe, dina def neneen loo xam ne wóor na ma ni la ñu bëgg dina mën a am. Foofu rek ci laa yem. Ndax Maas ba ñu ma de bëgguma tamit di wax loo xam ne Omaro nag maa ngi koy woo mu gën a jaajuwaat, gën a wanewaat ak njàmbaar. Ndax moom boo ne Omaro, Omaro la nga fay dàkkantele mooy Omaro mu Cheikh Béthio. Omaro bañ nañ ba daanaka Sénégal ñu bari xamuñu santam. Sëñ Béthio rek la ñuy gis ci moom, ndax moo tax saa su ne ñu naan Omaro mu Cheikh Béthio. Kon nag buñ lay askanele di la dàkkantele feneen, saa su ne rek wane nga war ngaa wane ne wane loo xam ne lépp day mbégte, ku ko gis bég. Noonu rek la demee.
Comme yow sa rakk la, sa xarit la, ngeen daan demal dikkante, xanaa yow koy yow ba pare yow xanaa moom bu ñëpp xamul santam di war ngaa xam santam.
Waaw, man Omaro mu Cheikh Béthio laay wax. Omaro Gueye mu Cheikh Béthio ci laa doon wax. Pour man wax dëgg Yàlla bari na ñoo xam ne xamuñu santam, lañ koy dàkkantele dàq moo dàq lépp mooy Omaro mu Cheikh Béthio. Loolu koy jeexal na wax. Ba tax na daal mbirum Omaro daal Maas foofu laa si yem. Wasalaam.
Mu génn ne moom Yàlla def na jàng na alxuraan, jàng na ak jàng na yëpp macha Allah, mais Waly Seck moo tax mu xam Yàlla.
Loolu jàng na alxuraan, jàng na mbooreem langage lu ñu war a li nga xam ne doomu aadama war na koo xam. Mel na ni man dama ko dul fréquenté. Omaro ba ma ko gëjee fréquenté ak léegi peut-être war naa mat 20 at wala ak lu ko teg. Waaw, si toog ak moom de fréquenté mooy yoo xam ne saa su ne rek ñuy gisee, waaye teewul léeg-léeg ñu gisee waxtaan. Ba ay jamono sax ndeysaan xotti na mbub mu rafet rek yónnee ma ko Touba. Loolu nag wax dëgg Yàlla, ndax nit moom bu la defalee lu baax li la war nga wax ko, def jëf jëmu ko jëf nag te muy lu rafet moo waral ma toog Sénégal bés wax ko. Loolee nag man nit daa am nu ma lay jàppee, li nga may wan laa lay jàppee. Wax dëgg Yàlla wanuma lenn loo xam ne ku ko dégg na cam sama diggante ak moom. Lim ma wan mooy mbaax ba xotti trois pièces jasneer bu rafet yónnee ma ko Touba ngir lan ma barkeeloo ko, ma jël ko, ndax loola mu def xëy na peut-être mënoon na ko bañ a def, waaye da koo def te Serigne Touba tax rekk tax ak sëñ Béthio mi na bokk. Noonu la demee
foofu. Ñu noonu ñu jaajëfal ko baax a baax. Xam naa sëñ moom tey dafa kii quoi, tey dafa cenc, tey sama maaraam bi dafa cenc quoi, mais garaawal amul problème. Mais ñu bàyyi la rek nga tàggoo ñi nga xam ñoo lay seetaan à travers Sénégal Buzz 221.com.
Waaw Maas, maa ngi leen di sant yaa ak sëñ Thiam mii, ndax Sénégal Buzz saa su ne rek Ñu may jël.
moo fi nekk de. Mooy numéro un.
Ndax Sénégal Buzz mooy numéro un. Sañ naa koo wax ndax li tax mooy tey bu ma àdduna xamee Sénégal Buzz ñoo ma fa yeggale ginnaaw Yàlla. Ndax Sénégal Buzz samay kàddu dañ koo xeebul benn yoon. Saa woo saa rek fu ma nekk muy Ndakaaru di Touba, fu ma nekk rek yéen a nga sa ànd koog man. Kon loolu kat day wane rek cofeel gi nga xam ne xëy na am ngeen ko si man. Te mu mel nii Sénégal Buzz dafa doon site boo xam ne àdduna moo koy gis di ko suivre. Ndax lan? Ngir kàddu yi dëggu yi nga xam ne moo fiy jóge, waaye pas-pas geeg pëseef ji nga xam ne moo siy jóge, moo waral daanaka Sénégal Buzz neex ñu sénégalais yu bari. Looloo waral tamit Sénégal Buzz neex ma. Looloo waral muy guddi di bëccëg, fu ngeen dikki rek bëgg maa jël ngir nu waxtaane li xew si jamono, faaw ma ibbil leen buntu yi, ndax duma leen ko tëjal. Muy site boo xam ne site yi bari na, waaye man dey Sénégal Buzz mooy sama site man.
Moom nga préféré.
Waaw, ndax man kat ciment laa, benn yoon laay tooy. Ki la yëg amoo payam. Te wax dëgg Yàlla, Maas Caam, Sénégal Buzz dañ maa yëg. Moo waral saawo sarek bu ngeen dikkee tàllal ma seen micro, man nangoo wax. Te bu may wax yéene laay waxee, pas-pas laay waxee, wax ju dëgg joo xam ne wóor na ma ne ku ko dégg duut si baaraam. Nii rek la demee. Ba tax na daal maa ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla. Site bii day jur ay télé, ndax Serigne Touba am na ko, mën na ko. Màggalu Touba da ngeen di dagg lu bare bare bare, jóge fu sori ñëw, fu ma mën a ne ngeen jële ma nii ngeen ma jële. Kon Sénégal Buzz daal aw ma seen fay. Tey yéen ak ma fekk Géejawaay, jële ma nii ngeen ma jëlee, laaj ma sama xalaat fi jamono toll, ma yëkkati sama xalaat jox leen, muy xalaat boo xam ne du reewandee tax ma wax ko, du xam ñàkk xam àdduna tax ma wax ko, ndax wóor na ma ne li may wax lépp sëriñ bee may dimbali, orienté ma ba ma waxee ni ko sëriñ bi bëggee, te du ma wax mukk loo xam ne ku ko dégg na cam. La may wax daal si xam-xam laa koy teg, si yar laa koy teg, ba nopp yu ko mën a dégg xam ni kat lii ma wax, wax dëgg Yàlla lu wér la. Ba tax na ñu ngi leen di sant te di leen gërëm, di baal ñëpp àq, tey ñaan ñëpp baal no àq. Ah, julli gii ñu génn, sunu borom dimbali ñu, ñu teewee ko ay ati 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 at, te xéewal yi baawaan mbooleem kuy jullit, ah, si barkeb Serigne Saliou. Wasalaam.
Ñu gis ne fan yi yaa ngi ci woon ci chantier, ñu ngi si kii, xam naa karo yi moo des, karo yi, mais karo yi dañ ko war a waxtaanee, karo yi.
Waaw, moom day.
Ko war a karo.
Waaw, moom daal. Ñu ngi si Chantier ba maa nga sa.
Chantier bi toll.
Fii may waxeeg yow, ay karo rek a des. Karo, affaire électricité bi ak peinture. Waaw, décoration yeeg yooyu moo fi des. Ah, ba tax na Maas, li nga wax am na solo, ndax léeg-léeg ah murid yi daanu am nañu doxee loolu nag. Wax dëgg Yàlla day pëseef, day pas-pas, ni nga ko waxee sax, wax dëgg Yàlla xamee woo ko noonu. Ba tax na daal mbir maa ngi noonu. Ah, wasalaam.
Ñi bëgg a jàpp ci karo yi ak yu mel noonu, donc man ngeen a woo Maam Aly mu jox leen numéro sëñ bi direct. Bu ko defee incha Allahu taala ngeen jàpp si, parce que il faut ngeen jàpp ci nag karo yi mat ñu def, xam nga mooy loolu.
Waaw, xam nga kër googu day kër sëriñ bi, ku si def mu dem, ku si deful mu dem, ndax Sëriñ Touba ay xéewalam la yor te fu ko neex la koy sotti.
Mais nañ ci def.
Kon bu ñu fi defee mbégte la, yalwaanuma kenn nag, ndax wóor na ma ne Sëriñ Touba dimbali nañu bala def lee dina defaat lu ko raw. Kon nag noonu yi nga ko waxee, buntu baa ngoog. Ah, képp koo xam ne nag am na yéene ngir tàbbal lam fa bëgg a tàbbal, ah, noonu nga woo moom Caam mu jox la numéro bi. Wasalaam.
Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna na fi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar.
Muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fàllu Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar. Mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fàllu Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fàllu Fall. Soxna Nafi Fàllu Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow,